Commission sociale di benn ci wànqaas yi aju ci mbooloo muy liggéeyal Serigne Darou Assane Ndiaye. Niñ koy defee at mu jot ci waajtaayu màggal gi, amaleti nañ mbir mu am solo. Loolu nag du lenn lu dul mayem deret moo xam ne ni saa su nekk dinañ ko def ngir waajal ko màggal gi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi bàyyeekoo ci Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne ni moo jiite commission boobu, mbir mi kat du guléet. Dikkaat na ci lu yaatoo yaatu lan moo tax ñu def jëf ju am solo jile.
Ñu ngi ànd ak waa hôpital bu Ndaamaatu ngir def don de sang, ngir dimbali askan bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci hôpitaux yi, sonn trop te soxla deret. Pour nga gis ay nit jóge jug di ko maye day xaw a difficile, te comme que lu baax la te li ñuy def suñu sëriñ moo ñu ko sant, rafet na, jaadu na ñu taxawaay taxawaay bu am solo boo xam ne képp ku bokk ci kër gi ak ku bokk ci kër gi sax dana ci gis boppam, ndax may deret ak jaamu Yàlla.
Mayem deret mi ñu ànd ko ak kër docteur gi féete Ndaamaatu, ña leen fa teewaloon rafetlu noonu loolu jëf ji. Ginnaaw bi ñu dikkaatee bu baax a baax ci liñ doon séntu ak liñ fi gis mu kowe seen jort, docteur Kébé mi leen jiite gën na ci andi ay leeral.
Mën nañ ne objectif atteint nañ ko sax ba carrément ñuy dugg si nga xam ne sax ëpp na lañ xaaroon, ndax booba léegi ñu seen coordonné ak Sëñ Fallou Ndiaye, mais bi ñu ñëwee waxoon nañu mën nañ maye lu tolloog 50, maanaam 50, te booba léegi mat nañ suñu 50, te ñu ngi continuer di gën a jël deret. Ça veut dire que mën nañ am sax ba 70 personnes pour mën yu mën a maye deret quoi. Wax dëgg ne Yàlla, objectif yi sax mën nañu ko wax dëgg ne Yàlla li ñu prévoir au début. Nañ carrément massivement booba léegi ñoom sax fa leen fekk ñu ñuy xaar ñu commencé ak ñoom booba léegi, te mbokk yi dañuy ñëw saa su ne, am na ñuy ñëwaat. Waaw, wus nañ wax dëgg ne Yàlla niñ ko foogee woon quoi.
Mayem deret nag nekk mbir moo xam ne ni lu am solo la ci jàppalante ci askan wi, waaye nag nekk ak jaamu Yàlla. Docteur Kébé mi nga xam ne ni moo doon taxawu opération bi gën na ñaax askan wi bu baax a baax ngir ñuy maye deret.
Mayem deret, nit ñi dañ koy xaw a ragal. Xam nga nit ñi mu gisee sa deret di génn, dañuy foog ne tamit am na lu mun a gàllankoor si ñoom, te Yàlla dogal na du gàllankoor, ndax lu njëkk mooy deret bi nekk sa deret bi nekk sa yaram bi saa su ne day changé wu. Lu toll juróom ñetti weer ba 4 weer day changé, defar deret boobu, day defaat yeneen deret. Kon loolu soo ko mayee woon di nga mën a dimbale nit, parce que nit ñi nga koy mayee mooy tey jii boo ñëwoon hôpital fa ngay gën a xam solo bi, da nga fekk jigéen ju wérul ñàkk deret bu bëri, aussi ku am accidenté ñàkk deret bu bëri, ku am feebar roño ñàkk deret ju soxla deret. Donc deret rek moo ko mën a dimbale. Li may wax saa su ma nit mën na feebar, ñu bind ko ay garab, mu dem pharmacie ñu jënd ko garab yi, mu naan ko, mu wér. Mais feebar bi nga xam ne daa ànd ak ñàkk deret, kooku amul benn garab boo xam ne mën na la def ba deret boobu ñëwaat. Donc ni may la deret dong moo tax deret boobu mën a ñëwaat. Donc nit ki maye bi deret bi mayee dina dimbali ay nit, ay bakkan yoo xam ne soxlaw ne ko, wax dëgg Yàlla. Donc am na solo boo xam ne ëpp na ni nga ko mën a natee, parce que tamit suñu borom ngay liggéeyal, te aussi fay suñu borom côté boobu noonu, fay googu amul lu ko ëpp quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñenn ci ñi nga xam ne ni ñoo féete ci kër gi, rawatina kilifa yi foofee ca Daaru Njaay, ginnaaw bi ñëwee maye deret ba pare, ñoom kat ñu ngi rafetlu bu baax a baax jëf ju am solo ji nga xam ne nii commission sociale def na ko. Mbooleem askan wi, rawatina ñi nga xam ne ni dañoo aju ci kër Sëriñ Daaru Asan, ngir yu demee ni bu amatee kenn bañ leen caa jiitu.
Lii de dañ koo jàppe maam jaamu Yàlla, te tamit lu ñu war la. Da ngay xool ka tëdd sa hôpital nga xam ne mënalut dara boppam, suñ borom dénk ko yenn wërsëg yi yu mel nii rek ci la ñuy mën a profité def si lu baax.
Mu nekk lu am solo nag loo xam ne kenn kum ci mën a doon tey nekk ci ay kuréel nekk na loo war a def, ndax deret kenn du ko jënd, te xam ngeen ne waxtu wu ne dees na ko soxla ci moment bu mu ci mën a doon, ndax hôpital yi li ci ëpp manqué leen nañ ko. Waaye sens bi ci Touba am mooy daayira yi ñooy dimbali hôpital yi fi nekk, ba banque de sang bi nga xam ne moo nekk fii, bari na ay banque de sang yoo xam ne moom ñu bari ci fi la ñuy jëlee. Kon ñun luñ ci góorgóorlu doyut, te dañ cee war a taxaw baax a baax.
Maa ngi si soññi bépp taalibe, rawatina ku yaakaar Sëñ Daaru Asan.
Ñu maye deret ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëñ Daaru Asan mi nga xam ne moo tax ñu daje fi ñun ñëpp. Kon loolu yiw wi ci nekk lépp te Yàlla digg ko ci, Yàlla nañu Yàlla tasale ak moom. Di sant mboolem ñi nga xam ne jaar na fi def ni ma def nag, mooy ñëw ñu consulter leen, ñu maye deret ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Sëñ Daaru Asan. Loolu ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal comité social ci taxawaay rafet yi ak médecins yi ko àndal ci woyof gi, ci yaatal gi, ci lépp rek, ci jàppale gi nga xam ne jàppale nañ ko commission bi di commission sociale, te lépp rek aju ci liggéey Sëñ Touba bi ci biir dëkk bi di Touba. Kon Yàlla leen Yàlla fay ñoom it, ñoom médecins yi.
Mu nekk benn ci jëf yi nga xam ne ni commission bi aju ci mbooloo mi taxawal màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye amal nañ ko, muy commission sociale. Gannaaw may deret gi nga xam ne ni amal nañ ko, amal na itam yeneen activités yoo xam ne ni saa su nekk dañ koy def ngir dundal bis bi, waaye itam liggéeyal Serigne Darou Assane Ndiaye ci anam yépp. Ci fàttali rek, màggal gi ñu jàpp ko 20 fan ci weeru janvier 2022, di bis bi nga xam ne ni saa su nekk moom la ñuy fàttalikoo góor Yàlla gi di Serigne Darou Assane Ndiaye. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem.